DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Boo gisee ma del soit ci vidéo gaynde gi mooy bu yàggu rek sëñ Bass dafa génn ni politiciens yi nañ ko sëñ bi nee na ngeen dimbali ko, maanaam amatul jot gi te talatu ko te daa am leneen beneen liggéey bu ko tax a jóg. Te damaa jàpp ne ba léegi politiciens yooyu noonu la sëñ Bass waxoon dañ koo déggu, ndax lii nii jàpp naa ni bokk na ci di fowee sëñ bi te su ñoom ñi nga xam ne ñoo ko wër. Ndax gaynde gi tey ku ci mel ni sëñ Cheikh Tidiane Sy yoroon na ko fi ba mu demee ba am niveau bu mu toll dañ ko woon récupérer ci moom. Ëmmat seen mbër mi yoroon na ci benn bu mu yoroon bu ndaw, waa Eaux et Forêts dañ ko récupérer ci moom. Ndax mala la boo xamante ne nii dafa danger bu muy nekk ci biir nit ba moo tax bu suñu nangu kenn jël ko. Léegi saa tàgga ñaari gaynde mi mu indi ay magum jëmm la. Gis nga léegi bi ko waa ji mel lu koy xaw a joxoñ baaraam la, dafa mel ni kuy xiiru ut si ko. Mu leer ne kon tey fii mu nekk nii bu fi rëccoon balaa nit ñee comprendre mu faagaagal fay bakkan yu bëri. Léegi nag déranger wu sëñ Muntaxa, indiloo ko gileem, indiloo ko nag, indiloo ko xaalis boo xam ne doomu aadama mën na koo jëfandikoo wala mu jariñoo ko, indiloo ko loolu gaynde goo xamante ne lan mooy njariñu gaynde gi. Man ba léegi mooy sama problème, lan mooy njariñ li barki maam Serap Fall ba mu jaral nga ciy déranger sëñ Muntaxa mi nga xamante ne barki démb rek la def la annoncé ni moom day bëgg ñoom politiciens ñu dimbali ko, may ko mu noppalu. Ba léegi politiciens yooyu noonu ñoo ne ko sëñ Muntaxa noppalu googu mënta ne. Ko xam saa dagg xam ne politicien bu mag la. Kon gaynde yi mu indi lan la ci wundu ak lan moo ko kiiwu gaynde yi, ndax njëriñu gaynde yi daal man mooy sama problème quoi. Lan la gaynde yi mën a jouer biir Touba? Xam naa duñ ko fa bàyyi wala dañ ko fay teg boog pour nit ñi ku seetaan fay dara wala nangam. Xam naa budget gaynde rek moom defe naa sëñ Muntaxa boo ko indi da nga koy indi loo xamante ne day jëriñ askanu Touba wala mu jëriñ ko, waaye indi ko loo xamante ne moom mooy jël ji jëf ak boppam di ko dundulee, defe naa ni loolu amulu ko njëriñ. Ndax bu doon gileem la wala nag sax nga ni askan wi dañ ko jëfandikoo, waaye gaynde goo xam ne indiloo ko sax ba muy nekk xale nga bàyyi ba mu nekk magum jëm xam-xàmmee message soxor nga doo ko indi sëriñ bi naan dama koy jox addiya. Ah, doy na waar de. Man de gaynde gi moom daal war nañ ma wax njëriñam daal, njëriñi gaynde gi daal bëgg naa daal yéen commentaire ngeen wax ma ko njëriñ li. Waaw, njëriñ li daal, njëriñu gaynde gi nga xam ne sax dàgga yàpp na sëñ Muntaxa yàpp goo xamante ak ñi ko wër ba gàddu gaynde gi indil ko ko, war nañ koo lijjanti de gaynde gi.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.